Bàjjanu lalal. Wubi Wubi Promax.
Wally Seck
Lalal basak,
ah
lalal basak.
Lu bees a bees, lu bees a bees, Wally, lu bees a bees, yaa xew ci jamono.
Lalal basan.
Jërëjëf Modou Ngolu.
Ah, loolu dëgg la.
Modou Ngolu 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 Ngolu.
Modou Mbaye Modou Ngolu may
Ngolu. Ngolu.
Say ko tudd ñu fekk ñu moo rigal yelloo nga say morom ci sa kër baay ni kenn demul lalal basak.
Doomu yaayu Baye Njaay saw yi bu chéri roxi baax na woo.
Dama ne Wally bul sotti waxi bañ accident wax jarul constat na wax ja rafet wax ju bon dëkkul fu mu jëm fu mu jóge la cosaanoo.
Lu ngeen bëgg a dégg yéen? Lu ngeen bëgg a dégg? Waaye lu ngeen bëgg a dégg yéen it? Waaye foofa toj waaye wax leen ma lu ngeen bëgg a dégg. Ah, sama naar bi loo waa Sénégal ci xol loo bëgg a dégg? Ah, mais avocat des femmes Tata Nafi loo bëgg a dégg? Ay yéen lu ngeen bëgg a dégg yéen it? Waaw, looloo neex. Lu ngeen bëgg a dégg?
Wally Seck baax na lalal basak.
Modou Mbaye Modou Ngolu Modou Ngolu may
Wally. Wally yaa leen mën, bilaay yaa leen mën, tey du ñu benn te doole yemul lalal basak.
Bay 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 nañ daje penc bi lal leen basak.
Wally. Nee leen Wally affaire bi yow la. Eh, nee leen Wally affaire bi yow la.
Ci café lépp ci café, ci café lépp ci café na góore na góore na góore
Ah, góore góore
Góore góore góore góore góore góore góore góore góore góore.
na bub sa góore na góore gisee góore na góore na càmm góore na góore na góore na góore ay seen na góore Yow bu la neexee jigéen na sax rajagin rajida rajata gis gis ki gis ki gis na teg rot du dem na góore na góore.
Ah, lal basak est-ce que
Sama gars yi, lu ngeen bëgg a dégg? Laaj leen ma lu ngeen bëgg a dégg, ma servir leen lan. Ñun ñu yore ñaari jabar am ay doom, sëgam ñun la ñuy tuumaal ay góor jigéen. Ñun de ab lam sax mosuñu ko takk, waxuma la ak ay jaaro, waxuma la ak ay lamsal, waxuma la ak ay seen. Góor jigéen day am melukaan, day am colin. Xam nga ne colin gii ak fadam yeeso bi daal li boo tudd fadam yeeso, xaar ma si kanam. Tukulóor yi ñooy naan fadam yeeso mooy xaar ma ci kanam. Dàll yi ñoo tudd xaar ma ci kanam, fadam yeeso, fadam yeeso. Jël leen dàllu ngóolu yi. Góor jigéen bu tilim ngeen di am nii. Sëp pëp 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 pëp. Góor jigéen bu xeebu. Lay Yàlla bari doole. Booy bi naka jekk ma ne leen góor jigéen la, bëtam lënd ak mardi yi. Bët bi benn bi daa ne lënd, benn bi ne mardi. Booy yi ñooy taxaw naan dañuy saaga Kaliphone, naan dañuy taf yaay Kaliphone. Sama yaay la taf démb di ko saaga ak sama papa, te defuma ko dara de. Nee na woy Ahmed Cissé lay jàppale, di saaga sama yaay, di saaga sama papa. Booy yi ne ko dootoo ko defati. Kaliphone ku ko laal, ku ko sàng sànku, ku ko song rek sànku. Ñu jëli ji ko ay robam góor jigéen, te des na yeneen vidéo. Yéen ñi di naan montage la, ñii bokk ak moom lal, bokk ak moom ndey ak baay, xam nañ ne lii du montage. Barke alxuraan du montage, billahi wallahi wa taalaahi du montage. Ñii bokk ak moom équipe xam nañ ne lii du montage, dañoo yendoo saaga ndeyam, wallahi wala asim. Ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom, ustaasam bi moom dafa rus, mooy sëñ cuccu. Cuccu mënul défendre kii, xanaa du naan nit ku ne libre nga nekk góor jigéen de. Bu toogee démb di naan ay Massaly day invité Kaliphone teeru bi góor jigéen, xoola waxu dof yooyu. Massaly am ñaari jabar am ay doom, Kaliphone am jabar am ay doom. Xanaa Massaly bu ma doon invité sax mbirum góor jigéen, dinañ dem Tunisie wala Maroc wala Gambie wala France.
Mais du ñu dem ba teeru bi nga xam ne boo ñëwee di fay ci kees bi, hôtel bi, ay sénégalais ñoo lay encaissé. Buñ la joxee caabi chambre bi, sénégalais ñoo la koy jox. Kii di lal darab ba, sénégalais la. Mën nga toog ba ci biir ñu ne koŋ-koŋ, vous voulez du boisson, sénégalais moo koy andi. Bu ngeen fa toogee une heure de temps, 2 heures de temps di génn, ay sénégalais ngeen di dajal. Boo ñëwee di teg caabi bi, sénégalais ngeen di jox caabi bi, ñu naan waa Kaliphone ak Massaly yàgg nañ ci chambre bi de, def nañ ci 5 heures de temps, 6 heures de temps. Xoola waxu dof yooyu. Mohamed Massaly comme moom daa contre Massaly ba lu ñëw si bopp bi rek, lu ko bopp bi digal rek day wax. Moom cuccu Kaliphone ku ko xool dem am ñaari soxna. Yow sa bopp nga ne maa ngi ci TikTok bi di laaj ay xale jigéen seeni ween, nga ne sama modératrice bi maa ngi koy doxaan. Waaw, góor jigéen dina doxaan ay jigéen. Yéen xam ngeen ne góor jigéen bëggul dara ay jigéen bay laaj ay ween. Nga ne man maa violé aji caare. Góor jigéen dina dem di topp jigéen ba koy violé. Pour te dire seeni at wax ay waxu daanu ci saret. Ñëpp xam nañ ne góor jigéen mën na ànd ak jigéen nii di kaf ak moom, di fee ak moom, di lekk restaurant, mais du laal fiiwu jigéen, soxlawul weenu jigéen, soxlawul laal kanamu jigéen. Góor jigéen ñëpp xam nañu loolu. Ñëpp xam nañ ne góor jigéen mën na ànd ak ay jigéen, mais góor jigéen du foon jigéen, waxul dara ci jigéen, góor rek lay wër. Kaliphone am jabar, am doom. Ngeen toog ne Kaliphone day doxaan ay xale jigéen ci TikTok bi, ngeen ëlbatiku ne Kaliphone Massaly lay àndal. Waxu dof. Xanaa kon léegi damay bëgg jigéen di bëgg góor. Pour vous dire, yéen ki ngeen faral wérul àndalaa wéroo sa xel mi dalay coqataan.
Bye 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 bye, nañ daje penc bi na leen masang.
Nee leen Wally, affaire bi yow la. Eh, nee leen Wally, affaire bi yow la.
Eh, ci café lépp ci café, ci café lépp ci café, na góore na góore, na góore, ci bub su góore, na góore, Lan gisee góor.
Ah, góore, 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 góore.
Gis nga fii kii yore micro bi nu mu tuddati sax, kii mbay si kii nu mu tuddati, kii di naan na góore nu mu tuddati, dimbali leen ma s'il vous plaît. Kii di naan na góore, merci. Kii di naan na góore, dimbali leen ma nu mu tudd. Mbay si. Mbay si ba mu gisee lalal basang fii la xam ne dafa jigéene. Mbay si jël micro bi naan na góore, na góore. Non, mbay si moo dégg parce que góor jigéen bi dafa toog naan nii. Déglu
Wally
déglu
say ko dundu ñu buñ yeboo rigal.
Fii góor jigéen bee tee micro bi naan say kii duñu jot a rigal. Mbay si toog fu mu toog rek daa di jël micro bi naan na góore, na góore. Dafa ruslu, billahi dafa ruslu, billahi. Déglul fii.
Nga say morom ci sa kër baay ni kenn demul lalal ba sax.
Doom yaay Baay Njaay.
La ilaha illallah. Xoola xoola, moo tax woy bi moo ko Waly ñoo ko woyoon. Waly xamuloon ne booy bi deux puces la, mais bañ ko xamalee ne booy bi deux puces la, ba mu ñëwee fii ci Paris ci Adidas bi, dafa ñëw ba foofu. Waly woyoon na woy bi lalal basang, mu ñëw ne day yëg, ñu tere ko yëg. Jógewoon na Belgique de, ñëw ba fii, mu ñëw mu ne day yëg, ñu ne ko doo yëg. Si la ñëw taal live am di mer di jooy naan ñoom Wally Seck dañ ko def lu métti. Gaa ñu ne ko dañoo xam ne léegi deux puces nga, xamuñu ko woon bu njëkk, xamuñu noonu ne double sim nga quoi, xamuñu ne décodé guñ la woon. Mais après ba ñu xamee ne yow dañ laa décodé, parce que fii mooy toog fii, jégleen ko. Xoola xoola, moo sol lu zone li, xoola moo sol lu zone li, xool leen ko rek, xool leen ko fii,
Modou Mbaay boon Modou Mbool may dëgg
xoola moo sol lu zone, xool leen.
Say ko dundu ñu buñ yeboo rigal.
Dégg nga,
Yàlla nga say morom ci sa kër baay ni kenn demul lalal ba
gisoo, xoolal loxo yi, xoolal loxo yi, xoolal fii.
Doom yaay Baay Njaay. Sawi bu chéri roxi baax na woo.
Dama ne Wally bul tontu waxi bañ. Accident wax jarul constat, na wax ja rafet, wax ju bon jëkkul fu mu jëm.
Li waxu jigéen la, ay bul tontu waxi bañ. Li waxu jigéen la, ay bul tontu waxu bañ. C'est des paroles de femme. Naan Wally bul tontu waxu bañ, na dëgër. Moo tax mbay si dafa toog fi mu toog naan na góore, na góore, Na góore parce que dafa sentir mu góore. Non, Mbaye Sy du nit. Barki Rasulaay, jëlal, xoolal.
Jóge la cosaanoo.
Xoolal.
Wally Seck baax na lalal basang.
Modou Mbaye Modou Modou
Wally.
Modou Ngoldu.
Wally yaa leen mën.
Xoola.
Bilaay yaa leen mën.
Xoola.
Tey du ñu benn te doole yemul.
Xoolal loxo bi.
Lalal basang.
Bye bye bye
Jëlal.
Wally.
bye bye nañ daje penc mi lan leen basak.
Nee leen Wally affaire bi yow la.
Xoolal loxo yi.
Eh nee leen Wally affaire bi yow la.
Eh, ci café lépp ci café, ci café lépp ci café, na góore Na góore.
Ah. Góore.
Daw na, daw na.
Góore
Xool ko.
Na góore lan gisee.
Mbay Si fii ponkalum nit la. Moo tax mu ne ko na góore. Moom mu arrière naan góore, taxaw naan Waly say noon di bañ, say noon di bañ. Mbay Si li métti ko, ne ko na góore, na góore, na dëgër, na wow koŋ. Xoola.
Góore du ko jàpp góore.
Xool ko.
Na góore na góore.
Xool ko.
Ay seen na góore yow bu la neexee jigéen na sax rajagin rajagin gis gis ki gis ki gis na teg rot du dem na góore na góore na góore na góore.
Xool ko. Ah. Dégg nga mu ne lalal basang est-ce que neex na? Lalal basang est-ce que neex na? Boobu ñoom Waly xamuñu di yaakaar ab géwél la bu siif rek. Ñoom Waly dañu yaakaar ab géwél bu siif. Mu ne lalal basang est-ce que neex na? Mbay Si daf ko yëg. Moo tax sonwu na góore bi gis ngeen fu mu jóge. Ay lalal basang lañ doon wax, lalal basang. Ah, Mbay Si jóge fële ne na góore. Dafa war a dëgër. Waaw, Baay Faal la.
Na góore.
Na góore.
Na mën a bañse na góore.
Na góore.
Lan gisee.
Na góore.
Na góore na góore na góore Xaadim ci nga góore yow bu la yeexee jigéen na sax rajagin rajagin tantata gis gis ñu ko caaf ki gis na tët ros cey ñu ko caaf.
Mbaye Sy Ndiaye.
Son bi Sénégal la woon. Mais Waly ba muy tëgg fii ci Paris bi, fekk yëg nañ ne booy bi yii lay sol. Xam nga Waly dafa am ay nandite yu koy topp. Si lañ ne ko yow booy boobu lalal basang góor jigéen la de. Waly ne ah doy na sëkk, fii baax na. Mu ñëw fii ci Adidas Arena bi, mooy mois de décembre, mu jóge Belgique. Ñu gise mu ne Kaliphone, mu ne ko waaye naka mu Kaliphone, ma ne ko naka mu barke Rasulullah, mu ñàkk jom. Mu ñëw mu ne nañ ko jox badge, gaa yi joxuñu ko. Gaa yi ñëw soirée bi Waly tëgg ba jeex, yéen a ngi fàttaliku Waly woyoon na si lalal basang, dem leen YouTube ngeen seet. Booy bi di xaturaay ne lalal basang bi moo ko moom, lu tax Waly di ko tëdd sans moom ñëwul. Mu ñëw taal live am di xataraay, ma yëg si live am ne ko may ñu jàmm. Succès la sax Waly Seck ñëw woy lalal basang bi. Programmé wuñ la woon, duñ la programmé, muy xataraayu. Léegi nag fan yi passé yépp sama boy bi waa Timi dañ ko ne yor nañu say vidéo ak say photo ak say audio, boo ko weddee rek dalal suñu kaw. Boobu ba léegi daluloon si kaw booy yooyu. Chaque jour booy ne comme daloo suñu kaw duñ la wax dara. Booy di seetaan di seetaan ba démb ba ma jotee Cucu Cissé mu jël live am rek taal di ma saaga. Booy yi loolu métti leen nag, booy loolu métti leen. Booy yi daal di partager photo bi tey. Ba ñu partager photo bi, ay nit yoo xamante ni dañ doon yëg si live góor jigéen bii di ko soutenir du matin au soir, di yëg live am, ñooñu ñoo njëkk taal live di saaga ndeem ne danga ñoo nëbb sa bopp. Am ñu doon naan montage la, du montage. Am na application boo xam ne tubaab bi génne na ko, bépp photo buñ la jox ne la montage la, jëlal photo bi roof ko ci application bi, application bi dalay wax daraay montage nekku fi. Booy dem joxe seen biir application bi, booy ne application bi jël leen ngeen télécharger yéen ñépp, di ngeen gis ne que lii du montage. Gars yi bañ ko jëlee ñoom ñépp danoo jommi.
Ñu ne ñu ngi tuubal seen borom lu tax ñu doon yëg si live booy bi. Ñu ngi tuubal seen borom lan moo tax ñu doon wax ak booy bi téléphone. Ñoom ñëpp tey dañoo dooy ba daanu yaasin daal. Ñoom daal ils ont pleuré daal. Waaw, ñoom daal ils ont pleuré, ils ont pleuré. Waaw, pleuré nañu daal. Waaw, léegi nag ay góor jigéen moom bu ñu demee ba di ma saaga nag, man awma si problème. Man newoon naa la duma la taalal live, mais démb ak tey Yàlla àtte na. Démb ak tey Yàlla àtte na. Yéen a ngi cool. Ok, démb ak tey Yàlla àtte na. Yàlla sunu borom wone na Kaliphone defuloo la nga ñëw nga saaga ko. Boo saagawul woon Kaliphone, sa lii du génn, say nit yi la saaga tey duñ la saaga tey. Kaliphone defuloo waxu la, defu la waxu la, defu la waxu la, nga xëy démb rek commencé di saaga. Moo tax tey say nit say bopp yi nga doon bégal di leen woo téléphone ñoo xëy di saaga sa ndey. Kon xanaa man du léegi ba léegi saagawu ma, xeexuma. Yàlla moo ñëw ne ma noppil, di nga gis ñu ko dóor. Ba léegi waxuma de, ba léegi waxuma. Donc encore une fois, ñi mer seen problème la. Ok, donc man dama ne woon booy duma attardé wu si ñoom, duma leen taala live parce que ëllëg dañuy naan Kaliphone sax ma sama liveal. Moo tax man duma wax si ñoom, aw ma seen jot sax. Waaw, donc nag Yàlla day àtte. C'est kii si photo bi siiwul, ah siiwul, taxu ko siiw. Am na ñu ko xam rek, quelques personnes ñu nekk si réseau, parce que bu live du am 1000 personnes, du am 2000 personnes, ay 500 personnes, 600 personnes. Waaw, 500, 600, bu yeneen nit ñooy yëg foofu parfois mu am 1000, 1000 kii ak yooyu. Mais comme nii nga jékki-jékki rek gis 2000 personnes, 3000 personnes di ko seetaan, amu ko. Moo tax xamu leen ko. Moo tax yéen ñëpp yéen ngi naan c'est qui, c'est qui, c'est qui, xamu leen ko. Te du maa leen di koy présenter parce que amul njëriñ ci société bi. Donc daal, de toute façon, Yàlla àtte na ma ak ñoom. Moodu Ngóolu lañ koy wax, surnom bi Lalal Basang, mu ngi ci TikTok bi. Day naan sàngara ba ne dur. Ñun sep agrume la ñuy naan, ñun doomi baax yi. Ñoom nag sulaar yi sàngara la ñuy naan. Weeru koor bi passé, yéen ñëpp gis ngeen ne ñoo nekk si digg weeru koor di woor, mu naan xaaral ma xëcc sama café. Mooy góor jigéen ñi rek, xam nga góor jigéen moom du woor. Donc mu ngi noonu. Ngeen xamee ko noonu, ngeen déggee ko noonu. Awma seen jot, du man ak ñoom. Donc yéen ñi samay followers, samay xarit, samay am di jàmm, live bi dama ko taaloon rek pour ne leen jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm naa leen. Comme Yàlla may nañu victoire ba Fouta Tampi bi ñu ne woon dafa bëgg xaru, ñëpp xam nañ ne ay fen la, ba ñoo mujj nañoo rus, parce que koy xaru dina dem hôpital sangam, ba presse bi dinañu présenté wu sax ci hôpital boobu, daal di wax ak docteur bi naan yan calmement la ko jox. Bu ko defee ñu wax ko ci rajo bi naan nañuy éviter di technique pression parce que kii demoon na bay dee, ay garab la naan, heureusement urgence lañ ko yóbbu. Ak Fouta Tampi lu ma amee tur ci Sénégal, mais pour vous dire, gis ngeen ay fen kese la woon. Moo tax woykat ba ba muy woy naan bul dégg daal di gëm, lii a taxoon. Moo tax ñoom ñëpp tey kenn waxu ci, ñu ngi ñëw ci leneen. Ok, fay gaz bi.